Amis chers fidèles internautes, bonsoir, bienvenue sur Sénégal 7 dans votre émission préférée Makkaan. Ñu amati tey honneur ak plaisir encore une fois di jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag ma am invité de taille, koo xamante ni wax dëgg Yàlla ak déggam sax da koo jaaxal, tubaar fakàlla. Xale la boo xamante ni bu ne bërët da ngay kontaan, di Kiné Badiane. Yàggul dara mu wàcce fee ne fa nga xamante ni mooy Vogue. Du ma def rek lu dul dalal ko. Kiné chérie, nuyu naa.
Waaw, maa lay fay caat, maa ngi lay, waaw, ça va, alhamdulilah.
Rouge bi baax na de, yaa ko tendance nii.
Doon ne ci tàngaay dëgg neexul, waaw.
Ate dama lay bàyyi rek nga nuyoog internetu Sénégal 7.
Waaw, avant tout maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi jox ñëpp loxo, di masa coono ci tàngaay bi ak affaire yooyu yëpp. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu sam papa ak sunu waa kër ak samay doomu ndey, ku ci mel ni ndox yaama Masira Aïda Thiam, Aïda Ndiaye yaa géwal, ñun ñëpp maa ngi leen nuyu.
Kontaan nañ bu baax a baax ci nuyoo bi, neex nañu. Di la wax nag dalal ak jàmm ci émission bi di Makkaan. Émission la boo xamante ni ku ñu ñëw rek seet si, dinañ am ay baat ak tontu yu ñuy Sekk. Donc avec la complicité de Djili, dañuy dem rek dikkaat, bu ko defee ñu daal di waxtaanee, incha Allah. Alors de retour ba tey ngi ngeen nekk ci seen émission bii di Makkaan. Sénégal 7 saa su ne moo leen koy jox, ndax bëgg na lépp loo xamante ni actualité la rek ngeen koy am à temps réel. Ba pare wëlbatiku nag di nekk chaîne bi nga xamante ni da leen di définir. Tey sama invité du jour du kenn ku dul Kiné Badiane, macha Allah. Mu nekk nag xale boo xamante ni ba tey man Badiane gi laay wax.
Waaw, roof yàqu jën, waaw, am naa ci doom, loolu garaawul.
Ñëw sax tubaab fakal la. Kiné, bëggoon nañoo xam, comme c'est la première fois nga ñëw Sénégal 7, nga daan ñuy waxtaanal tuuti rek ci li nga xamante ni mooy say début carrière bi. Kiné, fan la njëkk a tàmbalee ba tey nii, Kiné fu mu toll?
Waa, Kiné moom chaque jour mi ngi nii rek. Man sama début maa ngi ko commencé ak Oumou Sow, muy sama yaay, di sama xarit, di sama féete aussi. Waaw, ndax aar bi li muy rëy rëy lépp moo ma dalal ba.
Oumou nit ku baax.
Nit bu baax, gentil. Bi ma jógee ci Oumou nag, ma dal ci Pa Moussa, kooku sama lépp la, presque moo yeggali sama aar. Waaw, parce que moo ma jël yóbbu ma Sorano, ma nekk ballet national, jóge ci ballet national ba mu yóbbu ma ci Viviane. Viviane tey bi sa Pa Moussa la. Waaw, moom moo def lépp, moo continuer.
Moo def link bi.
Waaw, moo def link beeg lépp. Te boobu ba tey bàyyiwul, ndax lu baax lu mu gis mi ngi ciy jéem a woo. Waaw, ba tey maa ngi nii daal, gis nga ma rek.
Macha Allah, mu nekk benn continuité, parce que nag je rappelle que elle fait partie des rares danseuses yi nga xamante ni dañu ne bëreet ñëpp bëgg leen, ndax ca jongoma ga tubar fakal la, ca mën a fecc ja tubar fakal la, attan boppam tubar fakal la. Kiné, yow booy fecc dëggantaan, kañ nga koy yëg?
Waaw, man nag xam nga fecc day loo xam ne dama ko bëgg balaa dara xew, parce que man déjà doomu géwël laa, ci yaay, ci papa. Man sunu kër ba mu daj, à part man kenn feccu fa. Man maa fay fecc ak Vieux ñaa mi nga xam ne moom ci bongo yi la nekk sama. Waaw, ay muy Vieux man ak moom. Vieux dafa jàpp moom tamit sama, parce que Vieux moom yóbbu ci Oumou Sow. Waaw, moom yóbbu ci Oumou Sow, boole ma ak moom, sama magu xol boobu la xam, sama xarit la, sama féete la moom. À part loolu, man maa fay yëngu ci yooyu. Man samay mag sax xamuñ sax ñuy feccee, bañ nañ ko, ñoom duñu génn, duñu def dara. Man daal maa ciy rab bi, maay dem ak a ñëw di def samay feem. Mais xam nga li nga xam ne da boo koy def danga ciy yëg sa bopp, loolu dafa neex. Parce que fecc bi dama koy def genre liggéey boo xam ne mooy mbubb la.
Tout à fait.
Su ma waree fecc damay sol yére bi, su ma ci paree pare naa ci, duma ci wax, duma ci débat, duma ci def leneen, parce que liggéey laa ko def quoi. Def ma ko loo xam ni damay sol mbubb bi fu ne ma xuutal xuutal, non, jamais.
Bien sûr, bien sûr. Aca ba tey ñu dugg jógee ci li nga xamante ni mooy fecc bi, mais aussi duñ ci gaaw a jógee, dañ ciy desandi ba tey, ndax gis nañ ne comme ni nga ko waxee ni lépp mi ngi jógee sax ci ki nga xamante ni mooy Pape Moussa, sa relation ak sa yaay Viviane. Mais yàggul woon dara ñu dégg ay rumeur, xam nga Sénégal ak rumeur dëkk, ñu wax ne seen relation dafa xaw a ñagas. Est-ce que tey mën nga ko leeral internet yi seetaan?
Waaw, xam nga dafa am yenn yoo xam ni mooy tontu boppam, parce que ku ma xool naan Viviane damay ñagasoo ak moom, mooy yow yaa ngi nax sa bopp, parce que nit ki du ne sa yaay ba pare ngay ñagasoo ak moom. Waaw, koo xam ne nag yóbbu na ma fu ne ci àdduna, sama xarit la, koo xam ne mun naa toog jaaxle woo ko, parce que sama nit la.
Woo naa la sax barki démb nga ne ak yaa ngi moom a ànd tourné.
Waaye moom sama yaay la, sama xarit la. Ni muy xoolee noonu Géna, loolu la may xoolee. Waaw, maa ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm.
Ndax dara musul ñaaw te dara du mus a ñaaw. Man maa tukki woon, def benn absence boo xam ne pour man la woon. Waaw, dem am yu ma lijjanti yu bari. Après bi ma ñëwaatee, dañ ma gisaat ci chaîne beeg lépp. Waaw, sant Yàlla rek.
Kon nag déggandoo nañ ko ñun ñëpp, amul lenn loo xamante ni ci digganteem ak yaayam Viviane am na lu ci nekk. Tubaar fakàlla, lépp ci jàmm la. Kontaan nañ bu baax ci leeral yooyu, Kiné. Mais nag bëggoon naa ñu ñëwaat ba tey, ñu duggaat ci milieu bi un peu. Comme tey wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ni yow ci nga nekk te mënuñoo wax leneen lu dul loolu. Yan genre problème ngeen ci am? Ndax ni ma ko waxee, jongama mën a fecc, tentation yi, nan ngeen koy?
Waa, xanaa am xolu muñ, parce que bu dee dañoo obtenir ay artistes lañ, il faut ñuy nangu yenn commentaires yeeg kii yi, parce que man d'une part du ma lire commentaire. Man li ma neex loolu laay seetaan, li ma neexul noonu duma ko seetaan, parce que ki nga xam ne moom bañ na la, mënoo fexe ba mu bëgg la. Ki la bëgg nag, boo defee lu naqari rek lu neex lépp, bëgg na la. Waaw, ñun nag ba pare nag dañuy fàtte ni ñun tamit ay nit lañ, ay doomu aadama lañ. Da ngay gis koo xam ne dalay waxal loo xam ne tey buñ ko yeewoon sax na ko fan la Kiné dëkk, mënu koo wax.
Billaay ndeysaan.
Luy numéro mënu koo joxe. Te tey buñ lay yàq lu ñaaw moo ciy jiitu. Kon kooku moom xam nga dañ koy bàyyi suñu borom, parce que ñun ñëpp fa la ñuy mujj. Te am na yéen yoo xam ne man duma ci débat, parce que li may wax rek, man ay li nga xam ni kaa la, duma ci débat, bokkuma ci. Waaw, man sama kaawu bopp doy na ma, leneen intéressé wu ma.
Am nga fulla ba dee. Ba tey nag ñu gën a continuer par rapport ak li nga xamante ni bu ñu jógee ci li ngay jànkonteel ci milieu beeg yooyu noonu, bëgg nañoo amaat beneen question par rapport ak li nga xamante ni mooy fecc bi, ndaxte ñu ci bari ci fecckat yi, yenn saay ñoom dañuy catégorique, disant que ne ñun à part kii ñuy feccal duñu feccalaat keneen. Est-ce que Kiné ci ñooñu la bokk?
Waaw, man est-ce que jiitewuma loolu? Waaw, parce que man kon li may wax rek, dama am féete muy sama yaay Vivi. Waaw, man tey jombale naa sama bopp di dem di feccal keneen. Boo déggee ma ne dem di feccal keneen pour ne fa quoi ci groupe bi, man benn groupe la am muy Viviane. Am naa droit nag ma baali dem fecc, def lu ma neex, béggee, parce que artiste la. Mais pour man jombale naa sama bopp dem ci beneen groupe di fa jouer. Côté boobu laay wax quoi.
D'accord. Donc Kiné, elle est pour Viviane, ci groupe bi la bokk. Te moom rek lay feccal.
Incha Allah.
Ci kàttanu sunu borom, ragal féete sax day xañe wërsëg, tubaar fa kàlla. Mais comme ni nga ko waxee sànq ne yenn saa yi du ñàkk nga baali ko defee nga daal di bàyyee ko def ba mu def lu la sax, xam nga fi ma jëm. Waaw, barki démb su ma juumul, statut yëpp ñu ngi leen di riposte, fecc mu rëy, macha Allah, tubaar fa kàlla, ñu yóbbu la fa nga mënewaat rek vogue fële ca Wally Seck. Mais nag dañ faa gis ne yaag sama góor, tubaar fa kàlla, dara doyul woon.
Waaw, xam nga àdduna lu rafet moom lu rafet rek lay doon, te fii dara mënu fee ñaaw, ndax bu dul dara Amady sama frère la. Tey mun naam soxla woo ko téléphone, parce que am nañ doom, sekk nañ loo xam ni mooy li gën a rëy ci sama àdduna man fi mu toll nii, muy doom. Te mënuma am doom ju mag Mouhamed. Kon su ma baali jee fekk ko ci chaîne am, moom mu mun a am oyof boo xam ne su ma nee su ma taxawee ci chaîne bi mun a bàyyi lépp lu muy def ñëw teral ma, kon war naa ko mun a feccal. Xam nga fii nag dañuy jël ay yoo xam ni di ko zoom, di ko def lu ne, fekk or ko du ci lenn. Tey Amady mun naa ko fekk fenn foo xam ni sax man feccal ko, loolu dérangé wu ma, parce que yàgg koo daan feccal, boo ko feccalaatee loolu dara new ci. Waaw, xam suñu borom moom noppi na, mooy def di dindi. Te nit ñi dañuy dem ba dañuy ragal, dañuy fàtte ni sax Yàlla am na. Mais man fu ma fekk Amady damay sekk ak moom jàmm, sekk ak moom kaf, sekk ak moom ree, parce que déjà moom ndeyu mbili gi loolu la ma lebal, kon loolu laa koy fay. Sama frère la, sama xarit la, sama papaay doom la. Kon kooku mënu ma ko waxal lenn lu ñaaw quoi, dëgg Yàlla. Waaw, ba pare ma bàyyi ci soirée Wally muy sama chéri. Kon foofu daal roof yaa ko jën, foofu sama soirée la.
Sa soirée la et que da ngaa demoon juste pour fête, mais amul dara loo xamante ni changé na ci seen relation.
Dara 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 lu ci changé.
D'accord, mais bi loolu amee aussi, Kiné, ñàkkul ne am na ñu ko bëgg actuellement. Est-ce que amul ñu fiir tamit?
Non, buñ fiiree dañ du caat bàyyi ma.
Ah Kiné, est-ce que toogoo ba ci yaa ñu ne la: "Eh boy, fan nga nekkoon?"
Waaw, xam nga yooyu du ci ñàkk. Yooyu moom ay question yoo xam ne dangay après dangay ñàkk gëm sa bopp sax. Non, xaw ma nag, mais xam naa man daal maa ngi nii rek, caat maa ngi nii.
Aja mi ngi noonu, tooj naa ko, sonal naa ko. Kiné Badiane mooy sama invité tey du jour dans votre émission Makkaan. Aja, mu nekk nag wax dëgg Yàlla plaisir ñu dalal la tey Sénégal 7, ndax nag bokkoon nga ci ñi nga xamante ni bëggoon nañ leen a invité et alhamdulilah tey la ko Yàlla dogal. Mais ba tey dañuy desandi ci li nga xamante ni mooy émission bii di Makkaan. Am na beneen boo xamante ni bëgg nañ la ko laaj par rapport ak sa relation ak Clara. Macha Allah, bu idole, ndax dañuy gis tout le temps ndeysaan da ngeen di ànd. Ñu bëggoon a xam rek seen relation.
Waa Kla moom day nit koo xam ni zéro faute. Kla kaf la xam fooree. Ndax bi mu duggee ci mi liggéey ba tey gis nga ko, ñi mu jël ci xale bari na, te ñoom ñëpp kenn ku ne day dem sax ba day def VIP. Dama koy ñaanal chéri PDG, lépp lu mu bëgg moo jëkkër, Yàlla na ko suñu borom seddal guy, parce que nit ñu baax lañ quoi. Man wax dëgg Yàlla, man gaaw ma dugg nit, gaaw ma miinanteeg nit, mais moom vraiment sama nit la, parce que sama mère ami moo tax ma xam ko, muy Massira Cissé. Waaw, boobu ba tey nag bi mu jàppee ba tey bàyyiwul. Tey su may toog ba mu yàgg sax tooñ ko, mais Kla foo ne xaaral ma ñëw jaar, mu ree ñu ka fooree, muy nit bu baax. Waaw, gisoo tey damaa wéetal sax, pose ma defuma dara, parce que sama loxo yi damaa dem ba dama sonn. Waaw, mais xam naa ne fii ak suba ma daw posé ci Médina rue 6 bi yii ci lay dox.
Borom Ko mën, macha Allah.
Ci lu baax rek lay def.
Mais sànq bi ñu ñëwee, comme ni nga koy waxee, rof yàqul jën, dañ fay fekk sa mag, sa xarit Ndeye Gueye. Wax dëgg Yàlla mu jël ay témoignages yu rafet si yow. Ma bëggoon a xam rek moom it nga wax tuuti ci ki nga xamante ni mooy.
Waaw, Ndeye Gueye day koo xam ni kon lim la wax sànq rek.
Bien sûr.
Kenn mësuma dégg ak moom, te wax dëgg Yàlla boobu ba léegi jàmm ak salaam lañ sekk. Su ma ko bëggee tooñ sax dama naan ko papa nobb la, man la nopp, mu dóor ma ñu daw dàkk. Muy nit ku baax moom tamit, parce que xam nga ñun amuñu tey lu dul ñoom. Tey mënoo lim fii ay danseuse te limoo Oumou Sow, limoo Ndeye Gueye. Boo leen ci génnee mënatoo lim keneen, parce que ñun xale yëpp ci ñoom lañ rootee tamit nag. Wax dëgg Yàlla ñoom ñoo fi nekk def fi loo xam ne ñun moo ñu bëggloo aar bi et tout affaire yooyu noonu. Man maa ngi ko, man moom sama sœur la, man sama waay la, sama xarit la, waaw, moom sama lépp la daal, wax dëgg Yàlla.
Aja, kenn du moom ci yow, tubaar fakàlla. Ndeye Gueye nit ku baax tamit, wax fi ay wax yu rafet. Donc baat ak tontu jeex na pour le moment chérie. Dañuy ñëw rek ci rubrique bi nga xamante ni moo ci toftalu di jomb jomb. Donc après, sans plus tarder, ñu daal di dem léegi daal di ñëwaat. À tout à l'heure. Alors ba tey ñu ñëwaat ci seen émission bi di Makkaan, lii di rubrique jomb jomb, ku ñu toogal dañ ko koy laaj, ndax nag bari na ci ñoo xamante ni Kiné dañoo jàpp ne rek bu ñuy génn ci écran bi bari na ci loo xamante dootuñu ko jombati, wala ndax dinañ dem ci yenn milieu yoo xamante ni dañuy li ñuy gis tax na dootuñu jombale te dara ci seen bopp. Mais en tant que doom buur géwal, fecckat sénégalaise, Kiné tey lan lay jombale bopp?
Waaw, man nag li may jombale sama bopp bari na, parce que gaa xale la, mais dama teel a nekk responsabilité, parce que sama famille amul ku dul man. Ma nekk ak sama papa, sama yaay bi mu génnee àdduna yàggul, ñu ci weeru koor bi. Jombale naa sama bopp nañ ci ñu may dégg ci lu ñàkk fayda. Jombale naa sama bopp may fen. Jombale naa sama bopp ci may dox ci loo xam ne amul benn sens. Li ma jombale sama bopp daal, su ma koy lim fii duma fi jóg, parce que wax dëgg Yàlla nit bu amul lu muy jomb moom kooku du nit. Man jomb naa nit sax teg ma fenn di ma wax loo xam ne du ma mun a tontu. Damay bëgg à chaque fois lépp lu ma nit di gisee damay gis ci lu baax, ci lu yiw, parce que wax dëgg Yàlla ni ma nit ñi di seetaanee noonu la ma suñu waa kër di seetaanee. Te dara gënul ñaaw nga toog ñu wane sa rakk mu matadi, mu manqué wala mu def dara, yow fam lay yegg yow ak Yàlla rek ko xam. Te loolu jombale naa ko sama bopp, waxatuma laa ak nag ma nekk géwal. Am na yoo xam ne moom dama koy bañ ba dee. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, képp kuy góor sax nag war ngaa jombale sa bopp loolu. Li nga fi lim rek bokk na ci li nga xamante ni ab xale bu nekk, ndaw bu nekk da koy jombale boppam, ndax nag bu dee Yàlla dafa def nga marqué sa empreinte ci réew mi, dafa xas di ko dindi à travers la danse. Donc yu ci bari yu mel noonu, comme ni nga ko waxee rek, ñu ci koo xamante ni day def lii ngay def it dina ci sukkandiku. Yàlla na ànd ak dégg ak topp ci barke Sëñ Tuubaa, te Yàlla gën la cee jàppale.
Amiin, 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 amiin.
Alors Kiné, ñu ñëwaat ci beneen question tey. Kiné, buñ ma ko doon laaj lan moo ko gën a marqué dans sa vie, lan lay doon?
Man nag lu ma marqué, mun naa ne bi may Bi may joué ji Zénithu Viviane, marqué na ma parce que lu ma ko yéene woon la.
Ndeysaan. C'était la première fois.
Waaw, boobu mi ngi doog a def Zénith.
Ndeysaan.
Waaw, boobu yéene naa ko ci sama biir xol bi te bëgguma woon lu dul mu am ci ndam, te suñu borom noonu la ko namee, noonu la ko defee.
Ça a été une réussite, tout à fait.
Waaw, parce que bi may dem lépp maa ngi xol boo xam ne mooy sama xol rek, sama xalaat lépp, maa ngi koy ñaanal réussite totale.
Ndeysaan.
Am bëgg daf fort.
Billaay billaay.
Te nee naa ko booy lim say fans jarul ngay commencé ci mbedd bi.
Ñëwal ci yow.
Ñëwal ci man, may première.
Su paree mu boole ma.
Kon neex na, loolu marqué na ma bu baax a baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan, mu nekk lu juste boo ko déggee muy wax da ngay xam ne nitu kase la, te loolu rek la ñuy doyee nit. Sama maam nee na ma caat, ma ne ko mu ne ma nit du riche mais ab xol mooy riche.
Ouais.
Parce que bu sa xol riche rek foo dem da ngay mën a bokk. Te loo sumb it da nga koy daan, te koo àndal day jël premier.
Dëgg la.
Donc yàlla na la yàlla defal jàmm si jubóole leen bu baax ba dara du xaj seen diggante ci barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu am na. Amiin. Incha allah.
Bu ma jógee nag ci li la gën a marqué, ndax bokk na ci li lay gën a neex, mais tey Kiné, si c'était à refaire, lan lay gën a regretter si àdduna?
Amiin. Waaw, man nag ay lu may regretter affaire yooyu, kon man commencement bi boo musaan bind ci internet du ma nelaw.
Ah bon?
Waaye dama daan jàpp, damay làkkatu sax naan sama sœur lu nu bind commentaire bi, lu mu wax, lu mu def nii, moom mooy def may stressé wu di def. Am na yoo xam ne moom ñaanuma suñu borom sax fi mu toll nii di ciy jaaraat baa ma ciy dundaat.
Dundaat ko.
Moo tax fi mu toll nii je préfère sax que ma seetaan li ma war a seetaan, après la ca des non nit ñi la, parce que nit ñi mënoo dab seen bànneex.
Jeex na. Déedéet déedéet.
Tey boo xeesee ñu ne li tax mu xees dafa war a ñuul, nga ñuul ñu ne pourtant dafa war a leer tuuti.
Xees bee ko jàppoon.
Xam nga kon kooku mënoo dab bànneexam.
Non non, ndeysaan.
Waaw, yu bari nag moom wax dëgg yàlla maa ngi ñaan suñu borom mu faxasal ma yu bari daal ci sama kii yoo xam ne bu dee erreur la yu ma mus a def maa ngi koy jéggalu. Bu dee yoo xam ni neexul nit ñi tamit maa ngi koy jéggalu, mais wax dëgg yàlla moom commentaire yi ma doon lire kon ma jëy saa ñu ne ki ne lii, ki ne lii.
Daf la daan stressé.
Waaw, loolu moom wax dëgg yàlla dama doon def sax du ma nelaw.
Ndeysaan.
Dama naan lii dara jaru ko fi quoi, parce que man dama koy def pour plaisir, pour bégal sama bopp, bégal nit ñi, mais pas pour di bégal di def loo xam ne damay jàpp ni damaa ngi bégal nit ñi fekk maa ngi stressé wu, non.
Day mujj metti. Te sax nag tubaab nee na quand il y a la passion, rien n'est programmé, rien n'est calculé, tout se fait naturellement.
C'est ça.
Te comme yàlla def na ne avant de faire plaisir à l'autre, il faut se faire plaisir.
Ouais.
Am na loo xamante ni jarut a calculer ah, su ma juumul en tant que tey petite sœur, ñun ñoo opté nekk au devant de la scène te oto bi jiitu la ñuy corné.
Ouais.
Donc yàlla na la yàlla may courage daal boo ko mën a tenir.
Dëgg la. Amiin, boo mun di accélérer di avancer.
Aca jomm jomm jeex na, dañuy ñëw duggaat rek ci li nga xamante ni mooy top du jour. Donc sans plus tarder ñu daal di dem dikkaat léegi, à tout à l'heure. Alors Djily, ba tey nag comme Kiné Badiane la ñu am invité, ma rappelé ko rek ñi nga xamante ni ñu ngi soog a seetaan. Alors Kiné, ku ñu mënti dem dañ lay laaj li nga xamante ni mooy sa top du jour, fan nga koy accentuer. Top du jour nag du dara lu dul nga wax lan mooy sa cri de cœur, lan moo la gën a metti, loo doon loo xamante ni tey boo ko bëggoon a changer ci réew mi wala ci milieu bi, lan ak lan lay doon.
Mi nag fi mu toll nii dara toju ko lu kaa, nit ñee bëgg kaa, fu da ngay doon foo leen fekk kaa, kaa sur kaa.
Est-ce que du nit ñi ñooy def kaa tamit?
Non, pourtant nag nit ñee jël kaa fi mu toll nii, man xaw ma modd la, xaw ma lu mu doon, man daal man comprendre ma sax fi mu toll nii.
Wala dañoo bëgg kaa rek. Waa léegi détaillé ma kaa mooy lan?
Man boo ko xamee xaw ma nu may jëy saay kaa kaa kaa, mais man wax dëgg yàlla wadd laa ci xam naa xaw ma.
Est-ce que du ay ay scandale ak yooyu?
Waaw, bu mu ci munti doon, xam nga àdduna moom nit ku ne war nga mun a maanu boo xam ne mooy sa bopp war na laa doy, parce que kenn ku ne boo xoolee sa bopp rek am nga loo xam ne war nga ko mën a lijjanti.
Tout à fait. Sama maam nee na dañuy yor dictionnaire di xool livre.
Mi ngi noonu. Te Sénégal fii dinoo bëgg waxi jàmbur quoi, foo ci fekk nit tey jii nii sax du la xam, mais mun na la seedeel loo xam ne kii toog sax moom mun na tudd yàlla. Waaw, yooyu moom yàlla nañu ci yàlla musal. Loolu rek moo ma ci metti parce que léegi da ngay gis ci statut yi sinap yi et tout, tey ku ci am lu metti ñëpp a koy xam.
Oh,
Waaw, da ngay bind, da ngay def lu ne, te xam nga loolu moom du ànd waaye gaaruwaal te yooyu demul quoi, parce que bu ëllëgee mun ngeen juboo te bu boobaa nit ñi lañ jàpp la ñuy jàpp.
gaaruwaale lañuy xam lañ lay jàpp.
Waaw, ñu rafetal ko moo gën quoi, wax dëgg yàlla, surtout ñun jigéen ñi ak góor ñeeg yëpp war na mun a nice quoi, ku ne yéene sa bopp jàmm quoi. Waaw.
Nga yéene ko sa borom. Ba tey sax ñu ne les images dafay s'envoler, mais les écritures day rester, te écriture ak image ak vidéo ñoo yam.
Loolu am.
Donc nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu la fi Kiné Badiane bàyyi comme conseil. Cas yi daal moo ko déranger, à part cas yi dara déranger wu ko. Jili, après nga détaillé ma lan mooy cas, dégg nga? Aca Kiné, mu mel ne tabaski bi yaa ngi koy waaj de.
Waaw, tabaski bi moom kon d'habitude Li ma lay wax rek, man tey nga mës a ñëw sax ma takk perruque. Waaw, parce que sonn naa ci watu yi, xool naa fan yii yëpp sama bopp bi ay coupe rek moo ci nekk. Man nag fi nga ma fekk nii, fii laa am.
Ndeysaan.
Muy salon benn. Waaw, ma ñëw fekk fi sama yaay Xadi.
Ndeysaan, mu accueillir ñu accueillir bu rafet.
damay Dalal ba ma kontaan. Ñeme naa ko parce que su ma amee émission ma daw si ñëw fii, moom ko lebal. Fii nag la tabaski bi di xewee. Xale di tànnaas, ñii di laal mauve, ñii blonde, ñii rouge, ñii orange, lépp lañ fiy def nag, traitement ak lépp. Waaw, man moo xam naa du ñàkk ni sama yaay ji denc laat na ma beneen couleur bu ma mun a def. Waaw, en tout cas daal maa ngi wax xale yi ñi amul karaw kon sama genre gi mun nañ ñëw fii ci salon benn, ci manège bi nii nii ci Bourguiba bi. Bu ñu ñëwee nañ fi fekk ñoo xam ne ñëpp a gentil fii, ñëpp lay accueillir, defal li nga bëgg. Waaw, fii moom ça va. Waaw, numéro téléphone bi nag mi ngi nii, 77 646 50 29.
Ndeysaan.
Waaw.
Aca, mi ngi noonu, képp ku bëgg a ñëw ci Belle Coiffure rek mën ngaa woote ci numéro yooyu.
Waaw.
Ki ne woote sànq, tudd sànq, su ko defee nga daal di ñëw ñu defaral la ba nga tànn.
Yow dafa mel ni sax di nga ñëw parce que fii du coupe kese la ñuy def, dañuy def traitement, mun nañ la tegal, mun nañ la defal li nga bëgg waaye.
Aca, jeex na.
Waaye.
Ki ne dinaa ñëw bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ci tabaski bi loo leen ko fi defee de
Waaw, tabaski bi nañ waa nii nii moom sama yaay ji këfati na ma, xam naa dañuy daw rek dem Côte d'Ivoire jouer defee ko foofu. Waaw, xam naa tabaski boobu na doy waar na, xam naa aceke laay mujj rek kii tabaskee woon, waaw.
Non, foofu am na xar.
Kon neex na.
Dinaa la boole sama benn mag Codé Ndiaye.
Waay.
Kàttanu Yàlla mu daal lay nuyu xar moom baax.
Kon neex te man mi tamit am naa fa benn chéri, bu ma yeggee naa ko fa fekk Balotelli, waaw.
Kontaan nañu, l'émission tire à sa fin. Makkaan la woon tey, ki ma invité woon du kenn ku dul Kiné Badiane. Alors chérie, dama lay bàyyi rek nag nga tàggatoo ak internet yi, mais aussi ak am di jàmm yi nga xamante ni leer na ma ne tey bi ñu defee article bi doon na toj, ndax ñëpp kontaan doon nañ ci invitation.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, loolu rek sant Yàlla. Xam nga Kiné moom tey sant rek foo ma fekk, ndax man élément Serigne Saliou la, yi ma metti bariwul.
Moo tax ñu
Waaw, gis nga, ndax ñun maam defaral nañu lépp ci bànneex. Waaw, dëgg Yàlla, di nuyu sama papa nag bu baax a baax, moom mi nga xam ne sama xarit la, sama féete la, sama lépp la. Di ñaanal sama yaay fi mu nekk mu gënal ko fuuf fi mu jóge nii. Waa, di nuyu nag Kole Fay sama yaay, moom mënuma def émission te duma ko tudd parce que ragal féete day wàññi wërsëg. Moom sama yaay la, sama xarit la moom tamit. Xam nga man Yàlla damaa baaxee ñaari yaay yoo xam ne ñoom waaw dara fayu leen.
Waaw.
Waaw, gis nga moom tamit day jàpp ci man bu baax a baax. Bëggul lu rek may bel.
Ndeysaan.
Nee na ma ki ne yow daal del benn rek, bu nit ñi di wax del benn rek. Waaw, mu ne ko amul problème.
Jàpp na ko fu baax.
Waaw, fu baax. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu Yaama muy sama xarit bi ma àndal la, xam ni wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ñu boole. Waaw, mooy sama moom. Waaw, moom lépp lay def. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax man ak moom daal fu saag wëñ rek. Waaw, nas ñaw. Waaw, baa la wax lu mel nii. Waaw, nuyu naa ñëpp nag, di nuyu waa NGB ñaatali. Maa xam nga foofu laa am, fa laay tiitaroo, ndax fi nga juddoo, màggee fa, yaroo fa, foofu nga am. Waaw, maa ngi nuyu waa ñaatali bu baax a baax a baax, di la wax merci Thiat tamit, kontaan naa. Mais di leen wax nag Thiat am na lu mu leen di nëbb. Thiat day toog rek di leen koy wax mu jóg.
Waaw, baax na. Asa kontaan nañ bu baax. Yow nii rek nga mën a mel, ndax dañoo bokk luñ mënta séddoo, ndax man sama lépp dama ko jox Serigne Saliou Mbacké, sunu yaakaar tey ak ëllëg, ndax day Serigne bu dul lore. Am nga nag wéeruwaay bu mat wéeruwaay, bul tiit, bul ragal Badiane. Ci kàttanu sunu borom, Yàlla dalay defal jàmm, Yàlla dalay defal tawféex, te maa ngi la koy ñaanal, maa ngi la koy ñaanal de tout cœur. Yàlla na la Yàlla defal yàgg, yokk, tekki, jariñu ci barke Seydina Mouhamed. Nit ku baax nga, nit ku disponible nga. Su ma la woowee jotuma la sax, yaa may rappelé. Donc yàlla na la Yàlla defal tawféex. Alors c'était votre émission Makkaan fii ci Sénégal 7. Suñu invité woon nekkoon ki nga xamante ni mooy Kiné Badiane. Ma bàyyi may wax Badiane, moom laa taam, Kiné Badiane. Ata ci kàttanu sunu borom ñu amoon plaisir dalal ko fii ci Sénégal 7. Nekkoon nag it plaisir ci yéen ñi nga xamante ni xaw nañoo gëjoon a gisee. Kontaan nañ tey, jéggalu bu baax li nga xamante ni mooy gëj a gisante bi bu baax a baax a baax. Dañ leen di wax incha Allah beneen numéro émission ak keneen ci Makkaan. D'ici là, portez-vous bien et passez une excellente soirée. Bye bye.
Bye bye.